Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi lay nuyu baax, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Alhamdulilah, macha Allah. Ñu ñëw ci waxtaan yi ñu daan ànd, mu dellu ci tabia yeeg xam-xam biddiw ak la ci aju ak lu jëm ci wàllu sarax yi nga xam ne dina arrangé nit ñi ñàkk lu bare bare. Mu mel ni li ñuy tàmbalee mooy am na ku ñu wax ne mu ngi laaj lu jëm ci wàllu tux, maanaam day tux te bëgg ko ci dimbali mu bàyyi ko. Loolu moom lu mat a def la, ndax tux waxuma sax wàllu lislaam balañ cee egsi mook sàngara, waaye dafa baaxul ci wér-gi-yaram, ndax ñi jàng wet googu xamle nañ ne bokk na ci li gën a gaaw a faagaagal dunduk doomi aadama gi moom tux. Moo xam nag cigarette bala wala pon ma wala xëy na yeneen ya ci topp. Kon nit ki bu demee ba bëgg ko bàyyi moom loolu jar na ko daal. Sàngara it noonu la mel. Loolu nag bu ko defee waxoon naa ci bu yàgg ne am nañ ci ay saafara ci barkeb alquranul karim yoo xam ne am nañ ko ci di ko jëfandikoo ci nit ki bëgg a bàyyi sàngara wala ki bëgg a bàyyi li nga xam ne mooy tux. Loolu am nañ ci saafara bu àndee kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko. Loolu yaakaar naa mos naa ko wax, waaye comme am na ku koy laaj, ñàkkut mën na am dafa tombewul woon ci fi ñu ko doon waxee, xëy na moo tax mu koy laaj naan da cee bëgg saafara. Kon ñu xamal ko rek ne loolu am na, jàppandi na ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne moom dara tewu ko te mooy faalun lima yurid, te it moom dara réeru ko moom Yàlla, te it moom mooy doxal mbir yépp. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi shama huwa samiul alim. Huwa alladi yusawwirukum fi l arxami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Du ñàkk xëy na aaya bi nekk noonu. Kon loolu moom mënees na ci dimbali doomi aadama bu nekk ci kàttanu Yàlla. Li ci topp mooy ñëw rek ci étoile Astu Jóob, wala boog nga jël Aïsatu Jóob. Aïsatu Jóob, bu ko defee moom étoile bi mu am dafa nekk mariix, mu xamee ko noonu. Tabian bi nag nekk maayu, maanaam ndox. Bu ko defee sarax ya de pomme rouge baax na ca de, suukar baax na ca, soow baax na ca, meew bu ñu njar baax na ko, maanaam jël meew njar ko ci ndox suukar ko baax na ca, xaal baax na ci aussi, guro baax na ci. Sarax yi yëpp ma jot a wax, luñ ci saraxee dina gën a yombal dund gi. Bu ko defee étoile bi mariix la, septième position la nekk ni ma ko waxee. Dimanche bu nekk étoile bi moo ngi génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altina bu nekk moo ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata bu nekk mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mercredi bu nekk nag 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Jeudi bu nekk day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Vendredi bu nekk day génn 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi bu nekk mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures incha Allah bu soobee Yàlla. Kon bu ko defee mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bàyyi xel. Léegi nag mel na ni fan yi kon loolu foofu la yem. Gëj nañu indi waxtaan wala vidéo, fekk fan yëpp ñu ngi nekk village, lu ci ëpp foofu lañ koy defee incha Allahu taala ci kattanu Yàlla ci fan yi. Donc surtout ñi nga xam ne dañuy jàmbat ne rab daf leen sonal wala lu jëm ci wàllu cat daf leen sonal wala xeetu ubbiku wala yu demee noonu. Donc ku ci Yàlla dogal nga egsi foofu ci village rek, incha Allah Yàlla mën na dogal nga am ci saafara ci kattanu Yàlla mi dara tawut, ndem soob na Yàlla, parce que yi saafara yooyu jàppandi na fa daal. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam, ñu yem ci benn boobu rek ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah.